Aca yaay ma loola gimi roge kor xawa banna xañaan we layam njom no ki sax roog jegun. A ñu ànd ak kan Paate Ñaax, rang mi kàngaaral, rang mi biti biti, ñu jayi jayi ba Loul Sessène. Jour de la Korité ak lendemain de la Korité, ndeysaan, ñu daal di dem ànd ak Paate Ñaax, Ñaax Production, ndéwénal lu amul fenn. Mise 1 million 500 jour de la Korité, 500 000 poids léger yi. Lendemain de la Korité, ndeysaan, poids lourd yi li nga xam ne moo di 1 million. Animation yaa ndey Fatou Adama Jëli Ngom, Séri Baye As Diaw, xaritu jinne yi, troisième femme bi ñu takkal médaille d'or, ak kan fils de Ibou Sène Fimela, ki nga xam ne daa juddu fekk cool mi ak gala ngi si ëtt bi, ndeysaan, mu ànd ak moom daal di dem. Kooku mooy Duudu Kan Seen. Ñu ni waaye nee naa la bis bi Paate Ñaax nee na mu ngi koy parrainé kan ki nga xam ne moo di Sidiya Diouf, maire de Loul Sessène, mu ni ak kan, waaw waaw, Karim Sène, monsieur le maire bu baax bi, borom arrondissement Fimela, ak Jean Simon Ndour Ndoura Wali Mbergane, ak Mamadou Ñaax di Goudiaby, ak Ibra Faye Faye Biram Penda Wagan. Kon bis baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, jour de la Korité ak lendemain de la Korité, fa nga xam ne moo di sa Loul Sessène ak Ñaax Production, dëkkub Ibou Loul. Ana Simon, ana Caterpillar, champion yi mag yooyu. Kon nee naa leen man laa li yoon ku ma fa dëgg nee ma masa jayi jayi ba Loul Sessène ak ndéwéna lu sa sàpp ak Paate Ñaax, Ñaax Production, rang mi kànga.